Salaamaaleykum, salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sen Teranga TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen. Tey ñoo am mbégte entretien du jour ànd ci ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ñu koy wax Sonko Junior, bokk ci parti bii ngi Pastef, mooy dëkk fi nga xamante ni moom mooy Grand Yoff, di fa militer, bokk ci kuréel gi nga xamante ni moom moo jokk foofu ca Grand Yoff, bi nga xamante ni Tambidou, honorable député Tambidou, moom moo ko daal di jiite. Moom nag ñëpp xam ko en tout cas ci projet bi, ci taxawaay bi nga xamante ni mi ngi ko ci am. Alors tey ñu war a waxtaanee actualité. Balaa ñuy sori, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko waa Sen Teranga. Ñu ngi lay ziar, Sonko.
Waaw Ouzin, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sen Teranga, di rafetul seen liggéey bi à tout moment. Féetewoo leen fenn, yéen ngeen invité ñu bokk ci gouvernement bi, ñu bokk ci opposant, faroo leen fenn, yéen tolloo la ñëpp. Te nag rôle journaliste noonu la war a demee. Et puis di nuyu aussi tamit ñu nekk fii si techniciens yi.
voilà,
Di leen nuyu seen liggéey, ay jeunes lañu. Jeunes yoo xamante ne aussi tamit bëgg naa aussi ta état ñu gëstu leen. Mooy jeune journalistes yi. Et puis di leen jàppale seen liggéey, parce que ñooñu aussi tamit Sénégal lañ bokk. Parce que politique ñu. Feeñu ñu fenn, am journaliste yoo xamante ne ay xale lañ. Nan la ñu war a fexe état di leen jàppale, di leen dooleel, may leen confiance. Parce que ay doomu réew lañ, réew ngeen. Et puis lu ngeen liggéey, yéen ñuy tax suñu wax di feeñ. Et puis liggéey état aussi tam di feeñ. Kon nag dañ leen war a jàppale. Voilà.
Voilà. Alors li ñu war a waxtaanee bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni, bon, en tout cas information yi ñuy faral di jëlee fu nga xamante ni mooy port, ay licenciement ñu jàpp ni c'est abusif, ak ay ñoo xam seen contrat dafa jeex, renouvelé wuñ ko. Loolu dinañ ci daal di waxtaan, ndax moom mii sax nekkoon na port, doon fa liggéey, xam na réalité en quelque sorte yi nga xam moo am port. Dinañ waxtaane mbiri Farba Senghor, immunité parlementaire bi ñu war a bi ñu commission ad hoc bi membre yi ko composé daal dinañ leen di samp ni que ni tey 11 lay doon, 9 yi Pastef lay doon, kenn ki non inscrit lay doon, kenn ki ci groupe Takku Wàllu lañ koy jëlee. Ñu war a dem ci beneen procédure, mooy déglu nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Voilà, sama laaj bu njëkk moom mooy l'affaire port, les licenciements supposition wala supposé abusive, naka nga xaw gisee?
Waaw, man je pense que port, lu ma koy gisee, parce que am naa tuuti espérance. Loo xamante ne xam naa ko port. Jaar naa fa. Et puis je pense que jaar naa Meul 1, jaar naa aussi Meul 10, diggante Meul 10, Meul 1, Meul 3 ak Meul 2 jaar naa fa. Man lu may wax mooy port dafa sensible ci lépp loo xamante ne soo nekkee directeur port, soo dëgërul, maanaam mun nañ la jéem a fexe ba yow sa liggéey bi sax yàqu. Parce que doo mun a am résultat. Par port depuis 1960 ba léegi dafa am ay système yu fa nekk yoo xam ne dafa sensible, te rythme boobu noonu munul continuer. Port dafa nekk lieu boo xamante ne lieu sàcckaay la. Lieu sàcckaay boobu noonu ñu bëri dañ ko bëgg a di ko def. Port dafa nekk loo xamante ne dañ ko bëgg a def lieu militant. Ku sa militant ñëw ngeen gagné, nga jël say militant këpp leen fa. Te na réew du doxee noonu. Man lu may wax mooy lu ma wax léeg-léeg ci Waly Bodian. Mooy dafa fekk port mu jaxasoo, mu nekk am ñoo xamante ne dañuy am ay contrat foofu, am ay embauchement yi foofu yoo xamante ne liggéeyuñu fa, ji xëyuñu. Mu ñëw gis loolu, dindi ñooñu, cool yi bari. Mu ñëwaat encore, am ñoo xamante ñu fa nekk, seen contrat mu ngi waaj a jeex. Léegi ñooñu aussi tamit, est-ce que dina am contrat yoo xamante dañ koy renouveler? Est-ce que am ñoo xamante ne duñ ko renouveler? Parce que dafa am ñoo xamante montant bu takku la yoo xamante ne Voilà, ci salaire yoo xamante ne daf ko fa fekk.
salaire quoi.
Et puis est-ce que du fa wàññi loo xamante, parce que dafa am ñoo xamante ne def nañ leen contrat, def leen embauchement, liggéeyuñ fa yenn liggéey yoo xamante lu am solo, parce que am ñoo xamante dañuy dem port taxawaalu fa, liggéeyuñ fa dara. Te ne est-ce que loolu baax na?
Est-ce que loolu baax na aussi tam budget port? Parce que port, loo xam port mooy Sénégal. Man loolu laa gis loo xamante ne foofu, parce que am naa expérience yoo xamante ne port am ñoo xamante ne dañuy dem port di yor seen oto, sol seen costume, liggéeyuñ fa dara lu dul sàcc. Loolu yëpp am na port. Parce que aussi tamit maa ngi arrêté loo xamante ne directeur douane bu bees bi. Parce que am na ñoo xamante ne dañuy nekk port di lëkkaloo douanier yi di sàcc. Yooyu yëpp am na port. Parce que Si naka mooy tey bu fekkee ne Gris Mardini dafa wàcc, xam nga Gris Mardini mool un lay wàcc.
Par exemple, naka la ñuy
Bu ko dee ñoom dañuy xam tey Gris Mardini dina ñëw, nombre oto la war a andi, parce que dafa am oto yoo xamante ne ñu war a dem Mali, am oto yoo xamante ñu war a dem Nigéria, parce que escale lay doon. Parce que day am Nigéria seen oto yoo xamante ne fii lay ñëw, ñu def ko escale. Am ñoo xamante ne fee Ghana, am ñoo xam ne am port bi daal dafay am escale. Dina am ñoo xamante ne système sàcc boobu la ñuy def, dañuy ñëw xool ci matériel yi, di ko sàcc, di ko di complot ak garde corps yi ak douanier yi, di denk. Am ñoo xam spécialement loolu mooy seen liggéey. Maanaam yooyu yëpp am na port. Port dañ ko lu ñu war a defar port dafa bëri. Loolu la quoi.
Dañu dégg Dafa am ñoom dañu am ay salaire te xëyuñu fa, maanaam dañu leen a wutal ay salaire nii, bind seen tur, enregistré leen te kenn xamu leen sax d'ailleurs.
Waaw, dafa am ñoo xamante ne 18 ans sax matuñu ko. Ay xale yoo xamante ne def leen salaire yoo xamante ne 18 ans sax matuñu ko, ñu def leen ko mujj xëyuñu. Am ñoo xamante ne seen rakk yi lañ def salaire yi foofu noonu, musuñ fa xëy, dañuy jot seen salaire. Xam nga yooyu noonu dafa yàgg ci port. Am ñoo xamante ne directeur port yu bëri yu mel noonu lañ fa def. Léegi Waly loolu la fa fekk. Xam nga loolu du liggéey bu ndaw. Tey boo xoolee Waly ba léegi nii ba tey jëlul kenn loo xamante ne mun na fa xëy, te ne moom mooy directeur port, ñaata weer la fa def?
Jëlul benn élément Pastef.
Jëlul benn élément Pastef. Man lu may wax ni xam naa bu baax lu may wax. Jëlul benn élément boo xamante, xam nga ku nekk directeur port bu nekk boo ñëwee da ngay jël say élément. Mais Waly Bodian benn élément jëlu ko port pour mu liggéey. Loolu moom mun naa la wax information boobu.
Pastef.
Voilà.
Yan preuve nga am ci loolu?
Am naa ci preuve parce que maa ngi ci parti bi. Maa ngi ci parti bi et puis aussi tamit ñun patriotes yi xamante nañu. Et puis voilà, ku fa liggéey.
Da nga koy xam.
Bu fekkee ne am nga say diplôme, am nga say compétence, comprendre am normal nga liggéey foofu, mais gisuma Waly ku mu jël. Voilà, loolu la quoi.
Mais est-ce que loolu patriote yi bi, yenn jeunes patriotes yi diplômés yi d'ailleurs, est-ce que commence duñ ko mere ci loolu?
Non, waruñ ko mere, parce que lu tax duñ ko mere mooy boo ñëwee si lieu boo xamante ne dafay bëri jafe-jafe, bëri ay nombre yoo xamante def ko fa. Tey yow boo jëlee sa moon comme moo nombre yoo comme ñeneen directeurs yi lu ñuy def, yow nga ñëw def ko. Kon nag yow buggoo difficulté bu fa nekk dindi ko. Kon nag yow da yaa ak ñeneen ñu fa nekk ñu fa jóge benn ngeen rek. Loolu la quoi.
Loolu la quoi.
Voilà.
Voilà, mais dégg nañ ni dàq na ay pël. Sujet boobu sax bu ñu ciy wax dañu ciy am kersa, parce que Sénégal amul pël, amul joolaa, ñëpp benn miniature bi la. Mais dañu dégg ni dafa am nit yoo xamante ne ay pël ñu bari ñu liggéey port, daf leen ñëw rek dàq leen comme ça. Ndax dëgg la? Abdou Nguer lañu gis mu toog fii tey sax suba di ko wax. Ndax tu penses que loolu mën na nekk?
Non, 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 ñun suñu parti du parti boo xamante ne ethnie la quoi. Je pense que loolu mun naa la ko wax, parce que tey parti Pastef, olof mu ngi fa, njaago mu ngi fa, saraxule mu ngi fa, et puis soose mu ngi fa, tukulóor mu ngi fa, pël Fuuta mu ngi fa. Parti Pastef Sénégal moo fa nekk. Kon na tey bu ñu demee ba njaboot noonu, ñun waruñu boddi kenn. Tey port ñoo xamante ne am na douanier ñoo xamante ne sax ay pël lañu, am douanier yoo xamante ne leneen lañu. Ñun doxayuñu loolu. Sénégal bindewul ay xeet. Sénégal.
Mais loolu am na wala amul?
Non, non, amul. Booy boobu noonu day wax noonu rek. Wax mbalit lay wax rek. Voilà, yooyu bugguma di jaar ci waxam quoi. Voilà.
Gëmoo loolu daal?
Gëmuma ko quoi.
Mais Ousmane Tounkara nee na Waly Diouf Bodiang dafa dàq benn soxna boo xamante ni pël la, muy jàppoon ni APR la bokk, mu dàq ko. Ginnaaw bi ñu ko dàqee ba pare, nekk des femme bi ab Pastef la bokk, te Ousmane Tounkara moo ko wax ci benn directam.
Non, xam nga ay Ousmane Tounkara, Ñooñu dañ nekkoon benn journaliste boo xam ne dañuy far. Comme lu ma leen wax rek, yéen da ngeen nekk fii, nekkoo leen koo xamante ne da ngeen nekk di parparloo parti yi, ñëpp ngeen yamale. Parce que Sénégal moo leen yitteel, parce que et puis aussi tamit seen image ngeen defar. Mais dama bëgg am journaliste yoo xamante ne ñu nekk ci réew mi, seen niveau bi dafa baax. Parce que tey boo xoolee ay Ousmane Tounkara, bu njëkk lu ñu doon def seen émission ak léegi, c'est différent, parce que dañuy dem ba benn instant.
Non mais Tunkara bu États-Unis bi bokk si yéen. Moom moo wax loolu. Tunkara maanaam activiste. Moom moo wax ni Waly Diouf Bodiang dafa dàq benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa yàq jàpp, dafa yaakaar ni kii ci APR la bokk. Biñ dàqee xale bi, après finalement lañ doog a xam ne ndekete Pastef la bokk.
Non, loolu dara Non.
Ousmane Tounkara moo ko wax, ci seen la bokk ah. On peut dire.
Loolu dara wóoruma man.
Gëmoo loolu?
Gëwuma ko. Xam naa Waly lu mu mel. Et puis xam naa nit la koo xam na gëm na lu muy def. Man lu du ma nekk fii ni ci plateau di seedeel koo xamante ne xaw ma jikkoom, parce que Waly fréquenté naa ko. Comprends nga? Nit la koo xamante ne ku jub la. Ousmane Sonko, wax naa la ko, du teg n'importe qui noonu noonu noonu.
Ci poste bu stratégie bu mel noonu quoi.
Ci waa noonu Xam na Waly.
Poste bu toll noonu quoi.
Waaw, xam na ko. Te mi et puis Waly xam naa ko.
Waaw, mais Diomaye ko fal ah, pas Sonko. Diomaye moo ko.
Waa Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, comme lu ñu ko doon wax rek.
nommé foofu.
Diomaye bu falee rek, day mel ni Sonko moo fal, parce que ñoom xam nañ seen élément, xam nañ seen élément yi quoi. Voilà, loolu gëwma ko. Et puis aussi tamit Ousmane Tounkara, États-Unis la nekk. Nekkul Sénégal. Mun na am ñu jox ko information yoo xamante ne baaxul. Yooyu yëpp mun na am. Et puis loo xamante ne information bi gëwma ko quoi. Voilà, c'est ça.
Gëmoo ko, voilà. Alors mun nga ñëwee si actualité, levée immunité parlementaire sànq ba léegi, ñi nga xamante ni moom mooy parlement bi foofu ca Assemblée nationale, ña nga doon teg li nga xam mooy comité ad hoc bi. Alors balaa ñuy ñëw ci loolu, ki nga xamante mooy Farba Senghor, Farba Ngom, démb yëkkat def na point de presse ànd ak presque tous les anciens ministres de l'APR. Aïssata Tall Sall moom nee na bu dee suñu maanaam dafay, il va marcher sur nos cadavres, maanaam dafay jaar suñu néew pour faagaagal ki nga xamante mooy Farba Ngom. Kàddu yooyu noo ko gisee?
Waaw, man lu ma gisee seen kàddu yi mooy kàddu tiitange la, dañuy tiit. Parce que tey boo xoolee ñoom, avocat yi lu ñu wax ak Farba Ngom lu mu wax, c'est différent. Farba Ngom, ku ko gis temps bu ñu nekkee nguur gi ak opposant bi nii, c'est différent lu muy waxee. Foofu ngay xam ne moom ci boppam xam na bu baax def na njaaxum, parce que wax na ko. Def na njaaxum. Et puis wax na aussi tamit bu daanoo ñu bëri dinañ daanu. Mooy dafa am APR ñoo xamante ne nguur ba mu tasee am ñoo xam ne dañ ko yoole. Et puis est-ce que du ñoom aussi tamit du am ñu muy yoole? Ci côté boobu la ñu bëri dañ yaakaar naa ne waa Pastef lay waxal, am ñoo xam ne waa Pastef dañu bokk ci mbir yi. Non, non, moom dafa bëgg bu daanoo dina daanal ñëpp ñoo xam ne ñu mu bokkal ci deal bi. Man lu may wax, Farba Ngom dafa nekk nit koo xam ne dafa dangereux ci réew mi, parce que tey
Ah bon?
Macky Sall, gouvernement mu kii mooy caabi bi. Fu mu bëgg a tijji da koy tijji, muy directeur yi, muy ministre yi, muy DG yëpp. Et puis kenn dama demoon benn instant sax moom moo téye nguur gi. Kon nag kii yoon la ñu woo ko. Parce que moom mooy clé, nekkoon clé APR. Moo nekkoon clé encore nguur gi. Kii la ñu war a njëkk a woo. Xam lal fan lañ féete, c'est normal maanaam ñu woo ko. Parce que moo doon nekk ci télé yi mun a diw jël na, man jël naa. Xam nga réew mu mel noonu, ku taxaw yoroo benn poste, mu ne président man la doon yoon di may jox diw, man aussi tam ma may jël. Et puis ñun bu ñu ñëwee bu ñu woowul kooku, kon nag ñun am na yoo xam ne lu ñu doon woote askan bi. Kon dëgguñu. Dañ doon nax askan bi. Kii c'est normal ñu woo ko.
Nee na Sonko du Yàlla.
Waaw, dëgg la, Sonko du Yàlla.
Parce que Sonko da ko tënku fële ci Agnam, dafa jàpp ne Sonko da ko tënku parce que Sonko dañ ne kii fi ñëw di leen jox ay maletu xaalis, ah, élection yi di ñëw dina tal leneen lu taxaw fii di joxe xaalis.
Voilà, Sonko lu mu ko tëkkoo mooy moo njëkk a tëkku Sonko, parce que dafa ne ayam titre foncier am la doon na ko fi wax. Ba mu dugg fii rek. Comprends nga? Kon nag Sonko ñëw na mu dugg fa. Bal tàkkul, dara tàkkul. Kon nag foofu ngay xam ne ñii dañuy nekk ci nguur gi doon nañu wax rek. Fu mu toll ni amatul doole.
Moom lu mu wax Sonko du Yàlla, dëgg la. Mais moom lu mu nekkoon ci nguur gi, mel ni moom mooy buum bi, moom mooy fal, moom mooy dàq, te loolu du ko am, du am ci moom.
Man xalaat, est-ce que duñu xalaat ne Sonko moo nekk ci ginnaaw mbir mi?
Non.
Parce que boobu moo xoolee ñoom seen communication yëpp politique lañ ko teg, mbir mi nee nañ politique la, Sonko daf ko bëgg a faaga.
Non, mais loolu la ñuy def population bi. Population Sénégal, bu ñu muusee dañu war a xam ne carrément fii daa jaay doole amatu fi. Lii justice bi moom moo ko woo pour mu ñëw leeral. Comprendre nga? Léegi moom bu leeralee, instant yi kenn tëju ko, dañ ko woo pour mu ñëw leeral moom gestion bi, luñ ko doon yónni, fan la ko doon yóbbu, société yi mu créé.
Mais dañ mën nañu préciser dañ ko nar a woo, parce que pour le moment woowaguñ ko, dañu ubbi benn information judiciaire bu ko concerné, mooy rapport scientifique bi.
Moom laa la.
Mais xëy na mën nañu xalaat d'ici peu mën nañ ko woo. D'abord bala ñu ko woo, nañ ko déglu assemblée.
Voilà, loolu dañ koy déglu. Mooy société yi mu ubbi. Société boobu noonu, transition yi, xaalis bi fan la ak naka la, parce que yooyu yëpp rapport bi jëne na ko. Kon nag yoon la ñu woo ko. Et puis aussi tamit Farba Ngom, chauffeur am, ñaata millions la ko sàccal? Je pense que 800 millions.
Waaw, 800 millions.
800 millions. Ci 800 millions yi, chauffeur am dañ ko laaj. 800 millions lu tax nga chauffeur am mu ne 60 000 la ma doon fay. 60 000 la ma doon fay, ma doon yóbbu xaalis. Tout le temps may gis ay xaalis yoo xamante ne sama bët, yoo xamante ne man xam naa ne carrément samay soxla bëri na, te ne man xaalis tout le temps damay yóbbu xaalis. Muy may fay chaque weer 60 000. Moo waral ma jël 800 millions yi. Tey man lu may wax, balaa Farba Ngom, balaa ñu koy woo, nañ dem këram yu nekk Matam, yu nekk encore Agnam. Ñu dem kër yooyu noonu, ñu dem gas kër yi, parce que foofu la denkee xaalis.
Ah bon?
Waaw, man Farba Ngom, su ma sañoon duñ ko tëj. Bien la ñuy jël. Bien mi la ñuy jël carrément, parce que am na xaalis yoo xam ne da ko génnee Sénégal. Yóbbu ko Yóbbu ko Mauritanie.
Mais ñan ñoo ko jox xaalis bi? Farba du ministre dara, moom tëbul tëb am xaalis.
Non.
Am na ñu ko jox xaalis, am na ñu ko doon jox ay marché. Voilà.
Waaw, loolu noonu moom laa la moo nekkoon caabi gouvernement bi. Parce que tey Farba Ngom, ba Macky Sall nekkoon premier ministre, la commencé di sàcc. Farba Ngom moo nekkoon koo xamante ne homme d'affaires.
Sonko Parce que boo waxee sàcc dafay mel ni da nga ko gis muy sàcc.
Non, attends, ma wax la.
Parce que yoon daanagu ko si dara, pourquoi nga yoon naan dañ ko gisoon muy sàcc?
Attends. Non. Non, sàcc la, parce que xam lu tax ma ne sàcc la.
Mën na la Mën na la toppee diffamation ah.
Xam nga lu tax ma ne sàcc la? Farba Ngom moo nekkoon clé Macky Sall, parce que tey APR ba ñuy jëlee seen financement yi, homme d'affaires ñu doon financer seen parti bi, Farba Ngom moo doon den jël xaalis bi. Comprendre nga lu ma la wax? Moom la doon yondi. Ci yondi boobu la doon continuer ci gouvernement bi. Parce que dañ ko bëggoon jox poste, bëggul jël poste. Parce que buñ ko jëloon poste, maanaam lu mu doon def doxal du ko doxal, parce que dafa am DG yoo xamante ne dafa dem sax di leen menacer. Comprendre nga? Tiital leen, ñu jox ko xaalis. Moo waral ma ne la Farba Ngom ci boppam lu muy wax, maanaam su daanoo ñu bëri dinañ daanu, dëgg la, parce que ñu mu doon menacer, ñu koy jox xaalis, ñoom lay bëgg a dugalaat. Et puis Farba Ngom aussi tamit nañ leeral encore Grimaldi, maanaam drogue bu ñu jàpp ci Grimaldi. Loolu noonu bëgg naa gouvernement bi nañ ko leeral. Drogue boobu noonu nañ ko leeral fan la ak fan la jóge ak fan la jóge ak nan la fexe ba mu wàcc ci port bi. Nañ ko leeral boobu tamit.
Dafa am loo ci xam yow?
Xawma ci dara de, mais nañ leeral loolu. Waaw, nañ ko topp.
Fan yi convocation yu bëri yi, pôle judiciaire financier convocation, keroog am na ku ñu jàpp, ku ñu teg loxo, parce que 14 milliards lañ koy tuumaal, ay oto yu mu doon loué état bi. Pourquoi ñuy jàpp ñi nga xam mën nañ leen considérer comme des receleurs? Bu fekkee daan nañ leen, pourquoi du ñu jàpp ñi nga xamante ni ñooy commanditaires yi, maanaam ñu doon commandé oto yi? Bu dee présidence Macky Sall moom moo doon commandé oto yi.
Waaw, moom Laa la wax ni tey boo xoolee ñu bëri, boo xoolee parking yi ubbi oto yi fii nii Sénégal, day mel ni gerte caaf la ñuy jaay. Ñooñu ñu ci bëri, am na ñoo xamante ne ñu ngi nekk, ñu ngi din di liggéey seen liggéey. Mais am na ñoo xamante ne dañuy wéeru ci état pour marché gera gere, marché boo xamante ne da ngay wéeru ci benn nit comme mel ni Amadou Sall, boo xamante dafa ubbi woon parkinam côté Almadi.
Problème xaalis bu mu amoon ak waa ji na xaw ma, je pense que 2 milliards xaw ma. Voilà, ba mu amoon ak waa ji, dem nañ ba benn instant déggatuñ ci dara. Comme parce que buggul coow bi mu dem ci kaw. Parce que xam nañ lu ñu sekk. Lu mel noonu. Loolu moo fi am marché état bi aussi tamit. Je pense que xaw ma ñaata milliards lañ commandé woon armée bi.
Waaw, armée bi, waaw.
Waaw, je pense que yu mel noonu. Ci jaay ci jëndekat oto yi la ñuy lëkkaloo, ñuy dem Dubaï di jëndaay ay matériel oto yi foofu noonu. Lu mel noonu la quoi. Voilà.
Moo tax ñu leen di tuumaal. Mais yow mi nga xamante ni am na en tout cas DG yu bari, mën nañ jàpp ni say nit lañ, parce que yéen a bokk parti, say frères de parti lañ. Seeni salaire amul kenn ko ci wàññi. Am na ñu fayeeku 12 millions, ñii 8 millions, ñii 13 sax millions. Jub jubanti bi warul woon tax ñoom ñëpp ku ci nekk boo ñëwee fekk ni sa salaire nii la toll, nga ne ah, sama salaire bi daal xaw na bëri, nañ ma ko wàññil def ko ci gafak ak réew. Gënul ni loolu moo gënoon rafet.
Waaw, man loolu ça dépend ci premier ministre, ça dépend aussi tamit.
Non, ñoom ku seen conviction personnelle laa bëgg wax.
Non.
Seen gëm-gëm daal, jub jubal jubanti bi ñuy woote.
Non, parce que xam Côté yooyu noonu man leeruma quoi pour ma wax si.
DG yëpp.
Parce que xam naa DG yoo xamante ne DG ñoom Fadilou Keita, encore Apix.
Bathily.
Encore voilà là-bas lu mu tudd sa port. Xam naa noonu seen salaire.
Ñaata la?
Non, xaw ma ko.
Xam naa seen salaire.
Non, yow da nga ko xam.
Ah, ñu ngi dégg environ, bu nekkee Fadilou, ñu ngi dégg environ 13 milliards.
13
millions ñu ngi koy dégg waaye.
Waaw, 13 millions.
Waaye.
Waaw, ça dépend parce que man leeruma quoi. Mais ne bu fekkee ne loolu la, man dëkk bu normal comme président Diomaye ba mu ñëwee dafa wàññi salaire am. Premier ministre aussi tamit ba mu ñëwee mu ne soxalul salaire am. Dëkk bu normal man ku mel ni Sénégal, man même 5 millions salaire.
Baax na.
Man dama yaakaar na ne bëri na. Parce que tey dëkk bi dafa metti. Comprends nga? Mais xawma seen salaire daal. Voilà, mais bu dee bu fekkee ne lool na, seen salaire dañ ko war a wàññi quoi.
Ko war a wàññi.
Waaw.
Ah, mais ñu ngi dégg également ni ñoom ñu si bëri dañu changé, ñu bëri bi ñu jógee kaso, ñi ay député lañ, ñi ay PCA, ay DG, ñu si bëri dañu xaw a changé, kenn du ci woo kenn ba jot lañ, maanaam approche bi ñu doon xaar population bi ak ñoom dafa xaw a dañ. Lan nga leen di conseiller wala lan nga jàpp?
Waaw, lu may conseiller ci ñooñu moom, dinaa wax parti parce que sama camarade parti lañu. Bu fekkee ne loolu la ñuy def, ñi ngi wàccee ci yoon parce que tey sa militant bu la jegee. Et puis du ñëpp dalay woo pour maanaam seen soxla wala seen xaalis, pour ñaan leen xaalis, non non. Dafa am militant yoo xamante ne ñoom dañu bëgg projet bi. Te bu fekkee ne au début yow yaa leen doon woo, wala da nga leen doon woo, wala dañ la doon woo à tout moment ñu jot, jotuñu la. Yaa may dégg, wala ñu lay jot. Bu fekkee ne dem nga ba jël nguur gi, même boo amul temps, sa militant bu lay woo, même mun nga ko def message sax, dama jàpp boo paree lu ngay def nga tontu ko, parce que munoo tontu ñëpp. Munoo tontu ñëpp, jot amul parce que lu ñu yàndu dafa diis. Mais bu fekkee ne DG yi ak ministre loolu la ñuy def, maanaam base bi ñu ngi koy rey. Parce que loolu baaxul ci politique. Parce que tey militant la ñuy am. Militant yi ñoo doon xeex. Ñoom ñoo doon leen soutenir leen, ñoo doon jël seen image di ko wane. Man bu fekkee ne DG buy def loolu, man dama la ñaan nga bàyyi ko.
Nga bàyyi ko.
Bu fekkee ne ministre buy def loolu, dama la ñaan nga bàyyi ko. Nga gën a wàccaat ci population bi, nga gën a jege leen quoi. Man loolu laa leen ñaan quoi. Voilà.
Fi ñu daaneel waxtaan mooy plan Diomaye Casamance. Gis nañ ñi nga xamante mooy soxna Maimouna Dièye, bokk sax sa commune, nekkoon fa maire, tey mu nekk ministre bi yor wàllu famille, wàllu jigéen ñi ak ndaw ñi. Barki dem sax dem na Casamance, am ñu mu fa commencé dimbali ci projet boobu. Yow en tant que Casacé, doomu Casamance, ndax nga gisee initiative boobu?
Waaw, maa ngi koy rafetal. Maimouna Dièye mooy ministre de la famille et sociale et ministre de la femme aussi tamit. Maa ngi koy rafetal liggéey bi parce que mu ngi def liggéey bu am solo ci àll bi. Ci loolu lañ leen xaar quoi. Loolu lañ leen xaar ci projet parce que maa ngi gis muy yóbbu ay tonnes ciment yi pour hôpital yi. Et puis aussi tamit gis naa aussi tamit directeur Diallo aussi tamit.
Ouais, docteur Diallo.
Côté Kolda. Et puis di liggéey liggéey bu am solo. Loolu la ñuy xaar ci ministre yi, ci DG yi. Maa ngi gis ko ay ñoom Biram Souley.
Ñoom ñi ngi def liggéey bu am solo yoo xamante booleen ci ay wax. Muy ñoom Maïmouna, ñoom Biram Souleye, et puis aussi tamit ñoom docteur Diallo. Gis naa gars yi ñu ngi liggéey daal. Vraiment man loolu laa bëgg. DG yi Et puis ministres yi ñu mel noonu, ñu wàcc ci terrain bi liggéey, wàcc ci àll bi liggéey.
Mel noonu.
Gis naa aussi tamit ku mel ni kii, lu mu tudd sax, Jean Michel. Aussi gis naa ko si ay àll ba, jeune la boo aussi tamit mu ngi liggéey liggéey bu am solo. Voilà, loolu la ñuy ñaan ci ñoom quoi.
Kontaan nañ, xam nañ temps bi nag amul ndax dañu da nga nekk si ay liggéey yu bëri yoo war a def. Donc ñu jël sa temps tout, xam nga yow nag même bu dul dara dañu yàgg. Parfois bu ko actualité laajee rek dañu lay def signe ba ñuy bëgg en tout cas nga ñëw wax sa xalaat ci.
Waaw, fii sama kër la. Et puis yow aussi tamit sama xarit nga, ku baax nga. Et puis lu may ñaan, comme man sama kàddu aussi am na solo ci parti bi. Lu may ñaan mooy parti amatul. Politique bi jeex na. Mooy Sénégal la ñu bokk, nañ ko liggéey. Mais lu may ñaan gouvernement bi, muy premier ministre ak président, nañ leen gëstu yéen zone journalistes yi. Waaw, bëgg naa loolu nag parce que am ngeen dignité, mais am ngeen ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne yéen koy jàngoonteel, mooy surtout yi aussi tamit gouvernement bi bu munee fexe di leen jàppale aussi tamit baax na quoi, parce que jeunesse la, jeunesse boo koy jàppale, parce que ñun ñëpp ñoo bokk am yéen politico leen, mais doomu Sénégal ngeen. Tey jëloo leen gaal ngeen dem tukkiyoo leen fii, ngeen bëgg a jël seen xam-xam def ko fi. Bëgg naa gars yi jàppale leen quoi.
Bëgg naa gars yi jàppale leen, voilà. Sonko, Ousmane Sonko. Sonko ñu koy wax Sonko Junior. Bokk ci directoire Pastef foofu ca fi nga xamante ni moom mooy Grand Yoff, di fa militer, di fa def liggéey bu am solo, di militant de première heure, parce que du tey la nekk ci parti bi te du tey waaye 2014 ba léegi. Mën nañ jàpp ni presque 2014, ku wax 2014 sa xel dafay dem ci sosu parti bi, waaye sa xel dafay dem ci départu parti bi, ascendance bu mu jël lépp ci 2014 la démarré ak Ousmane Sonko, jafe-jafe yi mu amoon ak impôt. Moom ci boobu la commencé topp nga xamante ne Ousmane Sonko. Kon militant de première heure la ñu koy considéré. Bu waxee ci parti bi, en quelque sorte war na ci wax, waaye ay doomu parti bi ngeen ba pare bokk Ousmane Sonko benn trondo, bokk benn tur, bokk benn sant, nekk tamit mbokkam. Merci beaucoup, jaajëf.